Waaw, mbokki téléspectateurs yi, xam naa image yu rafet yooyu ngeen di seen mooy fii ci champ de course, ci tente bi nga xam ni moom la al mustarshidin wal mustarshidat def ren pour fas yéene teeru gani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen lu sëriñ bi daan def ren da ko doublé, macha Allah, ndax la ma waxoon ci bi sëriñ Cheikh di dund, wax ni bu aljanna doon luyee sax ma luyee ko indi ko ci champ de course, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak grandeur am ak ni mu toll, ak Sayid Cheikh bi nga xam ni moo toog ci maqaadu sidq, macha Allah, di dispenser ay enseignement Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen bâche boobu la Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha commandé woon daaw te def ci xaalis bu bëree bëree bëri, macha Allah. Waaye yëpp yonent bi jar na lu ko ëpp, macha Allah. Kon nag dañ leen doon wan les premières images. Bu ko defee rek, lu fi mën a xew, incha Allah, dina am yuñ leen ci dégtal ci kàttanu Yàlla. Ñi ngi jox rendez-vous mbokki téléspectateurs yëpp ci gàmm gi, incha Allah.